Sëñ Tuubaa kuy wax mbooloo di la déglu war nga koo wodd ba mu nekk ay kàddu yu teggine, nekk ay kàddu yu am yar am teggin. Cheikh Moussa kilifa la te du sa morom, ci yow laay yem nag. Waaye nit dana wax ci kilifa ak jàmbur lu ñaaw ba ñu bàyyi ko fa jàll ci kilifaam. Loolu nag ñun yaruñ ñu ci. Sa kilifa war ma lañ ko yoral, yar ak teggin lañ ko yoral, ngala nag loolu delloo ñu ko. Waaye yow pas-pas bi ngay doxee bëgg a fay kilifa ak jàmbur, fay ko muy làmp buy tàkk nga bëgg koo fay ngir sa kilifa feeñ, lii ci mbon la bokk. Asalaamaaleykum mbokku jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. Ñu amaat jataay boo xam ne liñ ci yéene mooy niñ ko baaxoo defee rek, leeral ak jéem teggi tuuma, donte ragaluñ tuuma nag, ndax am na loo xam ne bu la ci Yàlla defalee tawféex nga di gor, sa alal mënoo dem bàyyi ko ginnaaw te dañ ne tuuma alalu gor la. Waaye du tee nag ñu jéem a leeral suñu kem kàttan te Yàlla rek tax. Dafa am kuñ dégg muy sëñ Moustapha Mbaye, ñu yàgg koo dégg nag muy yëkkati tuuma yu doy waar jëmale ko ci kër Cheikh Moussa, jëmale ko ci Yàlla Yàlla yi. Bii yoon nag dafa jéggi taalibe yi ak ci sëriñ bi, wax ci moom wax yoo xam ne ni ma koy faral di waxe mooy kàddoom mooy suufe, kàddoom mooy yaru, waaye li maanaay kàddu gi ëmb daray teggin doo ko ci gis, daray worma doo ko ci gis, rawatina mu jëm ci kilifa yi jàmbur. Sëñ Moussa dafa def waxtaan ci mbooloo mu bari, ñu dékk seen nopp, mu war cee sol yiw, te yiw sol ko ci nopp jàmbur li ci gën a jaadu mooy nga wax dëgg, rawatina buñ la ko yaakaaree. Ndax ku xool jataay ba, mbokk yi toogaay biñ toog dégg ko seen nopp, lim war a wax mu dëppoog dëgg, jëppoog njàngaleem Sëriñ Tuubaa, dëppoog njàngaleem kilifaam moom mi muy woote woon mooy kilifaam, yaakaar naa ne bari na lool. Waaye nag nga daal di jël kilifa jàmbur goo xam ne mënoo koo gën a xam jàmbur, ni ma koy faral di waxee, di ko sosal, di ko tuumaal, di teg ci deram bi loo xam ne bu yow man xiyaamee Yàlla nga ko àttan ci àq sa diggante ak moom. Ragal Yàlla dafa am solo lool, te ragal Yàlla mënoo cee génnee wax dëgg, mënoo cee génnee rawatina kilifa jàmbur nga waxal ko loo xam ne bu la ne woon kaay seede ko mu nekk lu wér. Ni ñu ko defee woon nag ci kilifa gu fi jaaroon, teg ci deru Cheikh Moussa loo xam ne dara dëpp wucceeg la am, noonu lañ koy defee ci moom. Ay kàddoom la ñuy teg, moo tax ñu indi ordinateur bii teg ko suñu wet, dañuy play ngeen dégg li mu wax, luñ ci mën nag ci leeral ñu leeral ko incha allah. Waaye lim def jaaduwul, rafetul, jubul, rawatina ñu ne dékk seen nopp nag di xaar nga xibaar leen lu am solo. Man damaa jàpp ne ban problème ngeen am ak kër Cheikh Moussa, ban problème ak ngeen am ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Woote leen seen woote, def leen seen daawa, lu leen neex leeral leen ko seen diggante ak nit ñi. Bu ngeen leen soxlaa ngeen woo leen ci dëgg ak njub, defar leen te Yàlla rek tax. Nit ñi Yàlla nañ defaru, nit ñi Yàlla nañ baax. Waaye boo yaakaaree ne mbooloo mi ngay soxla Cheikh Moussa moo la ko xañ wala Yàlla Yàlla ñoo la ko xañ, ba saa su nekk faaw nga fay leen ngir tàkk, loolu du mbaax, du njub. Ki lay déglu sax war naa xam ne kii baaxul. Kum neex nag safaan goo dégg dénoncé, lu bon loo dégg xeexal. Wax nga ko ci biir wax ji sax, mel ni yow Sëñ Tuubaa bu fekkoon ñun ak yéen dafa am lu tàkk suñ diggante ci wàllu xare, Sëñ Tuubaa yéen lay faral. Léegi nag faaw ngeen jóg défense sëriñ bi ci loo xam ne ci sa biir bopp boobu la nekk, waaye pas-pas boobu nekkul ci ñun. Cheikh Moussa yareewu ko it. Te li may faral di wax, bu ngeen yaakaaree ne yéen a moom sëriñ bi, da ngeen di nax seen bopp, da ngeen di nax seen bopp. Sëñ Tuubaa it lim jàngale, bu ngeen yaakaaree yéen a ko gën a dégg nit ñi, da ngeen di nax seen bopp. Te su ma nee nax seen bopp, yow laa ci jublu sëñ Moussa. Yàgg nga koo def di wax yu juunu yoo xam ne kuréel bi ñun ñoo fekk ci Cheikh Moussa, ñun ñooy ay taalibeem, ñoo wala gën a xam fuuf li mu woote. Bu fekkoon lu ñuy bàyyi la, ñoo la koy, du ñu xaar nga laabire ñu, xaaruñ ko ci yow. Liñ nekk xam nañ ko, bu dee dëgg xam nañ, bu dul dëgg xam nañ. Dëgg ju wér péng la, bu dul toon loola wax naa la lu wér, jóge nañ fi bu yàgg. Li ñu fi bàyyi dëgg la ak njub.
Njàngaleem Sëñ Tuubaa ñeewuñ la ci. Pas-pas bi Sëñ Tuubaa gërëm yar ci mag ñi ñeewuñ la ci. Kon kay yaa xayit, doxal sa dox, dundal sa dund, ñun lijjantiwuñ la. Li ngay waxtaaneeg sa kilifa ak la nga séq ak moom, sa kilifa ni nga koy warmaale jox ko cër ngala. Boo fonkee sa kilifa war ngaa fonk kilifa ak jàmbur. Dafa bokk ci wekk sa baay, dafa wekk ci wekk sa ndey. Nga fexe ba doo saaga ndey jàmbur, doo saaga bàyyi jàmbur, ndax boo ko saagaa mu delloo la ko, yow wegoo sa baay yow. Te mooy li am. Cheikh Moussa suñu kilifa la, te mu doy ñu kilifa fuuf. Ñeewuñ la ci kilifa de, ñeewuñ la ci kilifa. Ni la sa kilifa doyee ba nga sàmm ko, aar ko, di ko ñeg ba bëggoo kenn ku yëkkati kàddu safaan teg ko ci moom. Mais ngala bu fekkee dëgg la ci yow, mais bu ko def kilifa ak jàmbur. Jëfandikoo baatu dinañ ko indi ci biir. Képp koo xam ne wax na loo xam ne wuute na ak dëgg te di ko askanale Cheikh Moussa Cissé, lii xam nga ne du yar, lii du teggin, jaaduwul ci kuy wootee kilifa, rawatina ñooñee toog ci biir tànt bi dékk la seen nopp di xaar ci yow yiw, di xaar ci yow mbaax, ngay sosal koo xam ne nitu Yàlla la, nit ku baax la, nit ku tedd la, nit ku boromam baaxal la, mu baaxee ay jaam yu baree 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 bare bare. Jataay ba la nga ca waroon a mën a wax mu rafet lool, kenn xamu nu mu toll. Sëñ Tuubaa lim bind ci lu baax kenn xamu nu mu toll, laa bi ko ñit ñi. Waaye jëw, sos, rambaaj, bëgg a jaxase askanu murit gépp ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, jaxase leen ak Yàlla, Yàlla yi du sotti. Yàlla moo leen may kilifa gii tey di Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, moo doxal boppam ak ay tànkam ba ca biir dëkk ba, xam la fa nekk bu wér a wér a wér. Lu ngeen jaxase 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 dafay gën di leer rek. Cheikh Moussa dëgg la woote, njub la woote, te lu wuuteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa newu ci. Bu ci nekkoon ñoo koy njëkk a xam, parce que ñoo ko wuyu si. Yow sa kilifa gi nga yor, ñun mën nañ la koo gën a xam. Xanaa buñ ci jugoon dina ci jéem a laabire ne la kilifa gi lim la yaree, lim la woowee nangam nangam nangam, bëgg koo xajamal, da ngay xam ne jibee bon rek, jibee doy waar rek. Waaye yow yaa fa bóof, yaa ko wuyu ji, moom mooy wax ngay dégg, yaa xamanteeg moom. Ñun lijjanti wuñ li ngeen àndeeg seen kilifa. Yàlla nay dëgg, Yàlla nay njub, te Yàlla ngeen ko jëriñoo, loolu lañ leen yéene. Mais di jël ay waxtu yu bari di dajale ay nit, di tasaare ci internet bi, di xëy ci deru ay gor yoo xam ne àq bi attanoo leen ko. Ñoo la gën a xam Cheikh Moussa fuuf, gën laa xam li mu woote, gën laa xam ñi ko wuyu si. Boo ci gisee nag kuy doxee naka sudul noonu, mais ber ko wax ak moom. Waaye bëgg ko fee bàyyi dugg ci biir kàddoom sosal ko loo xam ne jegewul ak lam wax. Tarbiya aada googu ngay wax, Cheikh Moussa waxu ko. Li nga dégg ak li mu wax bokkuñu. Bu fekkoon day suufeel tarbiya gi Sëñ Tuubaa doon tarbiya ak ni Sëñ Tuubaa doon yaree, kon nan lay wëlbati koo wax ne lii ma leen wooxee ci sëriñ bi laa ko jële, te xeeb na li sëñ bi indi, woyofal li sëñ bi indi. Kon kay moom li mu yor woyof na, li mu yor xeebu na. Kon kay war ngaa xam ne li nga dégg baaxut. Te bu fekkoon noonu la demee, nan lañ koy wuyoo ngir Sëñ Tuubaa? Nan lañ koy wuyoo ngir dëgg ji mu woote ak njub gi mu woote ak leer gi mu woote ak lu kawe li mu woote? Nan lay amee? Te moom li mu woote suufeel na ko ba noppi. Nan la ko suufeelee? Mooy Sëñ Tuubaa lam doon tarbiya, tarbiya gu woyof la, tarbiya ak aada la goo xam ne amul solo. Na ko sëñ Cheikh Gandigaal ma njëkk a juum waxee woon ne doo ca jëlee tus, waxal ko Cheikh Moussa, dafa ko Cheikh Moussa wax. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Nit ñaa ngi lay dékk seen nopp di xaar nga sol leen dëgg ak njub. Lii la jamono soxla, lii la nit ñi soxla. Waaye man nee naa su ma nekkoon ca jataay ba, dana ma leer ne kii lii muy wax nii baaxul, parce que ñun fekkee wuñ ko. Benn taalibe Cheikh Moussa newu fa. Cheikh Moussa yow xamoo ko, mosoo jotaayoo ak moom, xamoo ci moom dara. Li ci xamakus néew, bu fekkee lii nga wax nii mooy li nga xam ci Cheikh Moussa, dëppawul ak la mu wax, du pas-pasam. Nga toog di yàq deram, te mënoo ko yàq de. Te gis nga nitu Yàlla yi seen der suñ borom da koo tooke. Ku ko bëgg a yàq yaa ca yàqu, ku ko bëgg a yàq yaa ca yàqu. Ñu déglu ko.
Ahlul himma yu mel noonu àndanteeg ñoom ba noppi ñu mujj daanoog ñoom ci foo xam ne yées na sax fa ñu déparé woon. Yóbbu nañ leen foo xam ne ba ñu ñëw sax loolu seexal woon nañ ko ci ay pas-pas ci seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala.
Gis nga lim wax nii, Ne am na ci ay nit ñoo xam ne pas-pas yañ amee woon biñ ñëwee wuy si kër Cheikh Moussa, dañoo jëm ak ñoom ci pas-pas yoo xam ne moo gën a suufe fuuf fañ déparé woon. Loolu du man. Man mi toog fii di wax ak yéen nii, munoo leen a xalaat ki ma doonoon démb ci pas-pas bu suufe, ci pas-pas bu woyof, ci réeree Sëñ Tuubaa, réeree yonent bi, réeree alquran, réeree suñ borom bu jéggi dayoo. Man de bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo wuy si Cheikh Moussa am pas-pas bu ñu doon doxee mu am fu mu toll, ñu wàccee ko ba mu suufee ba ku leen xamoon démb boo leen gisee tey war leen a yërëm. Loolu boo ko gisee waxal ñan la. Waaye gis nga lii ma wax ne biñ toppee Cheikh Moussa moo ñu jural pas-pas bu sell bu ñuy santee suñ borom di ko ko gërëmee ba ñeewuñ la sëñ Moussa, ñeewuñ la, jegewuñ laa ñee, xaw ma loo yëg ci sa bopp. Ak tey sa kilifa lan la la defal ba mu doy la sëkk sëkk ba nga bëgg ñoo xeeb ba mel ni ku ñu bëgg a tàllal loxo sax yoor ñu ko ngir bëgg ñoo dimbali xëcc ñu fu gën a kawe. Gis nga sa kaw kaw googu nga nekk soxlawuñ ko te da ngaa yëgut lu bari. Mais gis nga tarbiya gi Sëñ Tuubaa woote woon démb ak tarxiya gi mu woote woon démb, wallahi azim bu Cheikh sëñ bu Yàlla dogaloon Sëñ Tuubaa dellusiwaat jamono yeesalaat ko, ñun duñ bokk ci ñu koy wuy ji. Maa la wax loolu. Xam nga lu tax? Fekk na taalibeem bu baax bii, taalibeem bu tedd bii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, baaxee nañu tarbiya googu, tarxiya ñu ciy sant suñ borom di ko ci gërëm ba lijjanti wuñ sa dara, lijjanti wuñ la, lijjanti wuñ leen, lijjanti wuñ sa kilifa loo séq ak moom ba di ci jéem a wax rawatina lu ñaaw. Liñ lay ñaanal mooy tarbiya gi Sëñ Tuubaa doon tarbiya, di ko tarxiya, di ko defaree, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg ci say loxo ci darajey sa sëriñ boobu leen. Léegi nag loolu bu amee dafa war a feeñ ci say kàddu, dafa war a feeñ ci say jëf, war a feeñ ci sa pas-pas. Waaye ubbi sa gémmiñ, li nga war a mën a wax ci lu baax kenn xamul nu mu toll, waaye nga ne da nga yàq der rek te du sotti, du sotti. Am na loo xam ne li Sëñ Xaadim Njaay Rachid doon wax, nee na demal naafila ji, demal julli ji sëriñ bi, demal julli ji. Gis nga jataay boobu leen toog ubbi sa gémmiñ di wax lu ñaaw ci deru Cheikh Moussa, di wax lu ñaaw ci deru ahlu kër Cheikh Moussa, Yàlla Yàlla yi, demoon naafila ji, demoon julli ji moo ko gën ci yéen, wallahi azim. Parce que am na loo xam ne àq lay jur te dara jaru ko. Te nit ki yére bi nga natt te sa bopp leer na la ne doo ko sol, yow doo ko sol, mais bu ko solal keneen. Yun saa sam neewoon na ci xaddis, kenn ci yéen ngëmam du wér te li mu bëggal boppam bëggalu ko morom. Luñ la yéene Yàlla nañ la ci jiitu, luñ la yéene Yàlla nañ la ci jiitu. Lii mooy pas-pasu ab jullit. Am nga sa kuréel, am nga sa kilifa, fonk nga ko, wekk nga ko ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais bàyyil ñu suñu kilifa. Booy laabire, laabire say mbokk. Sëñ Tuubaa lim jàngale kenn xamul nu mu toll, laabire ko say mbokk te nga yàbbi ñu. Sëñ Moustapha Mbaye yàbbil kër Cheikh Moussa ëhlu bi Yàlla Yàlla yi, boole boobu boo demee ba di ci wax, demal ba gëstu bam leer na li nga ciy wax nii di ko ci xibaar lu wér la. Boo nee pas-pas biñ indi, pas-pas bi ñu yóbbu moo ko gën a suufee, ma ne la li nga wax wérul, parce que man mi wuy si naa Cheikh Moussa te pas-pas ba ma doon doxee xeeb naa ko lool, xeeb bu jéggi dayo. Ku ma fi bëggoon a delloo danga may rey, waaye du sotti. Lii ci sos yi la bokk.
Te amuñu ku dul moom, muy Seex Ahmadul Xadim.
Gis nga lii, gis nga xeetu wax yi, waxi jaxase rek la. Suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ amee muy Cheikh Ahmadul Khadim te amuñu ku dul moom, dangaa yaakaar yow képp ko am. Boo yaakaar yaa ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa, da ngay nax sa bopp. Boo yaakaaree ne yaa ñu ko gën a gëstu, yaa ñu ko gën a wegg sëriñ bi, dangaa jël sa baaraam bii dugal ko sa biir bët bi laa la wax. Da ngay caaxaan. Gis nga ni nga nekkee nii, ay fola, ay caaxaan la ak jaxase rek, du wax ju rafet. Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo bëgg, Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo wóolu, Sëñ Tuubaa gënoo ñu koo gëstu. Yitte ji nga xam ne nag taalibe war na koo am ci méngale dundam ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñeewuñ la ci sëriñ bi ci lu toll ni tarfatal ay ni, wallahi azim. Mais dafa am xeeti kàddu yoon da nga koy laytaalee wax ji rek ngir ki lay déglu tey taalibe ñëw ne kat ah kii de moom daa mel ni moom de jeex na ci sëñ bi, bëgg na sëñ bi nangam nangam. Su ko defee ñeneen ñi ngay dal seen kaw nag daa mel ni ñoom ñooy woyefal mbiram sëñ bi ak nangam ak nangam. Da ngay nax sa bopp laa la wax sëriñ bi. Suñu dund bii li ci des ñaanuñ yéene, amuñ benn yéene waroog Sëñ Tuubaa ci dara, du ci kàddu, du ci jëf, du ci pas-pas, te ci daraja Cheikh Moussa lañ ko amee laa la wax. Nañ dégluwaat.
Mu indil ñu alquran ak sunna.
Dafa am ay ñenn ci ñoo xam ne dañoo nekk ci pas-pas yu mel noonu ba noppi di ko ci tudd, di ko ci tuumaal, def ko ca muy seen wéeruwaay.
Léegi xeetu kàddu yi boo ko déggee, xam nga lan lay bëgg a wane? Nañ Yàlla Yàlla yi kër Cheikh Moussa pas-pas yu suufee yi ñuy wax te moo ko suufeel, te bu ci pas-pas bu suufee amee ci biir xelam la nekk, wala boog mu jaxasoog taalibe boo xam ne du waaja, te loolu ku ci mucc amul. Waaye Cheikh Moussa li mu woote lu ci waroog lu Sëñ Tuubaa woote amul, dëgg ak njub képp la. Lu wuteeg dëgg ak njub ci koo ko gis ku mën a doon day tuumaal Sëñ Tuubaa, waaye jëlewu ko fa. Taalibe Cheikh Moussa boo gis mu doxee lu wuuteeg dëgg ak njub, jàppal ne kooku moo tarxiis aw yoonu boppam, waaye Cheikh Moussa woowewu ko. Waaye boo bëggee yaakaar ne yow yaa am sañ-sañu wax sa mbir ak sa pas-pas, layee ko ay bayti Sëñ Tuubaa, layee ko njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñun bokkuñ ci, dañ ciy jéem a wéeru te bokkuñ ci, sëriñ bi da ngay nax sa bopp laa la wax. Ñun amuñ jotu ñëw di naan dañuy jéem a mbubboo sëñ bi wala dañuy wéer woote bi ci sëñ ba na loolu mooy li am, mooy aslan noonu la demee. Cheikh Moussa dane Sëñ Tuubaa jéegoom daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. Waxaat ne ba may dem ci Sëñ Tuubaa sama barke baay moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am Sëñ Tuubaa laa ko jëlee. Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy. Waxaat ne li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam, Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël, du ma ci taxaw, du ma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon sa xolay dagg, waaye li mënoo ci dara. Boo yaakaaree ne yow sa woote wala sa woote kilifa moo jaadu mu wiiru ci Sëñ Tuubaa, keneen ku dul moom pas-pas yu suufee la am, yow yaa ngi wane ne dese nga ak defaru. Ndax bokk na ci defaru say ayib bi bopp war na lay doy sëkk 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 ci lijjanti ayib bi jàmbur, rawatina nag boo ko bëggee taqal. Ayib newu fi, ayib gi yaa ko bëgg a taqal mbooloo mi, ñi lay déglu nga xamal leen ne ñee baaxuñu, xaw ma ngir ñag leen la wala xaw ma nu mu mën a demee, ban récupération nga bëgg. Nit ñaa ngi fi yittewoo xam Yàlla lool, yittewoo yegg ci Yàlla lool, te bari lool nag. Waaw, bu dee da ngay napp kay sànni sa baal, waaye ngir ma feeñ man, waaye ngir man sama leer jolli, faaw kële di nes nesee ko xuy kama ke nangam ak nangam, faaw ma fay ko. Lii ci mbon la bokk, ci desee defaru la bokk, te day feeñ ci say kàddu lool. Yàlla bu mu nekk ci biir xol bi nag, Yàlla bu mu doon pas-pas ci biir loolu de laay naa ñaan Yàlla. Yow kay dëgg joo war a wax bari na, njub goo war a leeral bari na. Sëñ Tuubaa li mu jàngalee mu nekk mbaax goo xam ne ku la dékk nopp war nga koo mën a jox, kenn xamu nu mu toll. Waaye yaakaar na yow yaa am sañ-sañu lay say mbir ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, keneen ku mën a doon day juum day jaxase, acca kaa ñu jàmmarloo ci Sëñ Tuubaa ak njàngaleem. Ñu xool ñun ban pas-pas la ñuy doxee te mënuñ koo lay ci mbindam Sëñ Tuubaa. Yow na nga indi sa pas-pas, lii ngay def nii fu ko Sëñ Tuubaa jàngale. Kilifa ku toll ni Cheikh Moussa, lim liggéeyal Sëñ Tuubaa, lim liggéeyal lislaam, lim liggéeyal saa salaam, mbooloo dékk la seen nopp nga di ko tuumaal ne lim wax lu wuuteeg dëgg la, te li nga wax ne moom la wax waxu ko. Li nga wax ne moom la wax ba nga toog sa biir jotaay di wax ne wax la mu wax dafa wuuteeg dëgg, wallaahi tooñ dëgg la. Loolu duñ ko yëkkati mukk jëmale ko ci sa kilifa, te bokkul ci yar, bokkul ci teggin. Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo nii jàngale ko ci nañ xataay xaaj, muy téere teggin kese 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 kese, donte sa morom la. Su waxee loo xam ne wuute nag dëgg du dëgg, koy xibaaree ne li nga wax du dëgg. Sëñ Tuubaa jàngalewul loola. Gisewuma ko nii, déggewuma ko nii, man de la ma fasoo nangam nangam, li nga wax nii kat daa mel ni war nga koo bàyyi xel ci nangam ak nangam, junj ko ko, mooy waxi teggi. Te ñeewuñ la ci de sëriñ bi, ñeewuñ la ci. Gis nga boo ubbi woon sa néeg, boo ubbi woon sa néeg, ñun duñ la fëgg dara, soxlaa luñ la ko. Yaay xëy ci ñun di gont, di gëstoo ko defi yëf, di wax ak nangam nangam, mais ñun xamuñ ci looy yend ak looy fanaan, ñeewuñ la ci dara, lijjantiwuñ la. Sëñ bi yaa xëyti bàyyi ñu jàmm, may ñu ci jàmm. Ki la dékk ndoppam am yaakaar ci yow ci kàddu gu am solo ngir Yàlla laabire ko te Yàlla rek tax, te ngay yàbbi kër Cheikh Moussa, yàbbi Cheikh Moussa, wala boo leen di seex, seex leen ci dëgg. Ñun bañuñ ko ñu wax dëgg de, du xale, du mag, du kuñ bokkal kuréel, du kuñ ñàkk a bokkal kuréel, dëgg moo ñu ñor. Fuñ ko dégg topp ko, fuñ ko dégg topp ko, fuñ ko noppee dégg bàyyee kàddu ko ak borom ak ku ko mën a wax. Waaye lii nga fi wax nii du njub, du lu baax, maa la wax loolu, rawatina nag jëm ci kilifa ak jàmbur.
Tudd di ko ko askanale, doo gis fenn fu mu ko bind, doo gis fenn itam Ku mu defar ba noppi ci moom mu ŋàbb lu mel noonu ne ci sëriñ bi la ko jële.
Xam nga wax ji waxi dëgër fit la, waxi parparloo la, waxi tuumaal kuréel la, rawatina tuumaal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Man sama bopp xanaa moom mënumaa gën a xam sama bopp. Yàlla dogal na sëñ Bay Jaxate ay waxam yu baree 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 bari lañ ci gëstu, alhamdulilah. Cheikh Samba Diarra Mbaye ay waxam ci ay woyam yu baree baree bari lañ ci gëstu. Sëñ Moussa Ka ay waxam ci wolofalam yu baree baree bari lañ ci gëstu. Sëñ Mor Kayre noonu. Te ñii sëñ Tuubaa leen yar, sëñ Tuubaa leen defar ba ñuy génnee nag li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa def ci ñoom di ko yeexal. Yaa ma seexal may ma fatxu ba may woy, yaa ma tee dox di baal di saf saam naa ni li sëñ Moussa Ka moo ko wax. Xam na boroomam, am na boroomam, raw nay moroomam, ka des du Bàmba. Ku gis boroomam dootu gis boppam te dootu gis moroomam it te dootu gis daraa ka wax waxi larax. Lii sëñ Bay Jaxate moo ko bind, ñu gis ci yu bari. Léegi li ñu Cheikh Moussa jox su waroo wonoog mag ñii sëñ Tuubaa defar seen dund ak seen pas-pas, te ñun ñu gëstu leen ndax duñ ko xam, danañ ko xam. Buntu yoon wi muy maam Cheikh Ibrahima Fall, nee naa leen li ma gëstu ci kàddoom ëpp na 300, jege na 400 yoo xam ne ñoo ko dajale woon bind ko benn par benn, topp ko ci ay jataay, topp ko ci ay magi murit yuñ mës a dalal ci télé bi ñuy waxtaan, topp ko ci jataay yu bari. Rawatina lu mel ni Jazbul Murid bi jàllam Fall FM, ñaari jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall séq ko muy sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Aline Badara Ndim. Ñu topp ko ci jataay yu baree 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 bari, taataan fa lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy buntu yoon wi. Gëstu maam Thierno Birahim daamal daaru bu baax. Léegi nag ndeyu mbill gi yàlla defal la ci tawfeex nga gëstu ko, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga gëstu ko ci téere yi nga xam ne téere xam-xam la, xàmmee bu baax a baax a baax tasawuf gi sëñ Tuubaa jàngale ba pare ngay taalibeeb Cheikh Moussa dib yàlla yàlla. Léegi lii bu waroog njàngaleem sëñ Tuubaa ku la koy xamal, mais yaa koy njëkk a xam. Léegi yow da ngay toog ca ñàll ba fële wuyu si woo bokkoo kuréel bi neexu la nga taqal leen lu la soob, wëlbatiku nag di ci def jataay jëm foo xam ne li nga tàmbalee daraa ci baaxul. Mooy mbañeel day feeñ ci kàddu gi, soxor day feeñ ci kàddu gi, iñaan dafay feeñ ci kàddu gi, te mënoo ci dara, parce que lii neex suñ borom. Yàlla suñ borom lu mu dogal loo ci mën. Yàlla la soob mu def Cheikh Moussa nii mu mel, yàlla la soob mu wàccee ci moom lii mu wàccee ci moom, te mu jaaree ci Sëriñ Tuubaa, dara nga ci mën. Ba yoboo noppalu ba nga ko tàmbalee yàgg na, boo ci amoon ndam kon kuréel bi doo ko dégg ba tey jii. Te balaa yàgg léegi nga dégg leen Touba ñu siyaare si sëñ Mountakha Bassirou Mbacké léegi rek, déglu rek léegi nga dégg leen fa. Kilifa gi di xalifa bi muy sang bi Seydina Aliou Cissé day siyaare ji sëñ Mountakha, balaa yàgg léegi nga dégg ko. Yeesal njébbalam, joxe hàddiyaam, wëlbati ko delluwaat ci toolu sëñ Touba bi, waaye nag ci liggéeyub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Xamle yàlla, wane yàlla, defaree tarbiya, tarxiya, ba nit ki dafay jomba wax lu ko wuurul, dafay jomba wax lu dëppawul ak dëgg, dafay jomba wax lépp loo xam ne safaan la. Bu jëfee it mu dëppoog lu boromam gërëm. Lii mooy liggéey bi kese. Ñu dégluwaat.
Waaye teewul rek ñu ngi dégg koo xam ne nekk na ci yu mel ne yii may wax, te teewul moom sëriñ bi la ci def cëslaay ngir wane ne la mu xam ba di ko xamle ci sëriñ bi la ko jële. Ci sëriñ bi ñi mu tarbiya tarqiya leen bare nañu lool, te amul fenn foo ciy dégg pas-pas yu mel noonu. Kon ba kenn képp taxawee ne moom jële na ci sëriñ bi loolu, te moom ñëwu fa ngir ñu tarbiya ko, ñëwu fa ngir ñu tarqiya ko, dañ koo yónni rek.
Lii mooy kàddu iñaan, lii mooy kàddu iñaan. Nee na ñëw fa ngir ñu tarbiya ko, ñëw fa ngir ñu tarxee ko, dañ ko fa yónni rek. Yónni bi daa am lu mu àndal, yónni bi dafa am lu mu àndal. Te lu mu gàtt gàtt gàtt, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou jataayoo na ak sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne keneen raxu ca. Léegi lii ndax sëñ Tuubaa am na ko ci saa salaam fekk ko jamono ji, Te biir nañu, leer nañu ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lim am ci Yonent sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee. Maraami minal mawla ataani bila azan bi jaahi shafil alamina muhammadi. Nangu nga ko wala nangu woo ko? Nangu nga ko di. Te mësuñoo jotaay ci saayir, waaye ci baatin la amee. Ba wooteeb yoonu murit, wooteeb tarbiya, tarxiya, yar gaay ci himma. Sëñ Tuubaa lu mu ñu wax? Yoon saa sam moo ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat. Sa àndandoo yi bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye na nga leen yar ci yitte. Lii ba ko yónni saa sam di wax Sëñ Tuubaa ku ko fekkee, waaye sëñ bee ñu doy, ñu doyloo ko, mu xibaar ñu ko, ñu gëm ko. Am na ñu ko weddi fii, muy loo xam ne lu doy waar la, te loo ci mën. Kon kay boo génnee wax ne Cheikh Moussa lii ko Yàlla may ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa, ci man-manu Sëñ Tuubaa, ci kàttanu Sëñ Tuubaa, te jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala, mënta doon li am, dañ la koy bàyyee. Jàpp ne ñenn ci mbokku jullit ni ñuy weddee kàddu yi sëriñ bi te doyu leen, te riire sëñ bi képp jural leen ko, yow looloo la dal ci Cheikh Moussa Cissé. Bu la neexee nag, bu la neexee nga ñàkk koo gëm, waaye nag loolu bul ñu ci jéem a gorojal wala di ñu ci suufeel suñu kilifa wala di ko tooñ. Loolu boo ko deful day wane ne ku ñu yar nga, day wane ne ku maandu nga, day wane ne ku baax nga. Waaye boo toogee mbooloo dikk la seen nopp nga ne Cheikh Moussa dañ ko faa yónni woon képp képp képp, ñëwul ngir ñu tarbiya ko, ñëwul ngir ñu tarxiya ko. Léegi ana ñi nga xam ne demuñ fenn tarbiya, demuñ fenn tarxiya, te wëlbatiku ne li ñu am fa lañ ko jële. Kon waroo leen a gëm di bu fekkee logique bi ngay demee. Munoo wax a wax a wax a wax ba mu demee neneen. Cheikh Moussa li mu yor moo waxal boppam ne ci Sëñ Tuubaa lu ko jëlee, te ñun ñu ko wuyu si càmbar nañ mbir mi, xool ko biir ak biti te xam ko, mu dëppoog li Sëñ Tuubaa jàngale. Mawaahibul Xuddoos boobu ngay waxtaanee, sëriñ bi gënoo ñu ko xam de. La ko dalee ci njëlbeen gi ba ci jeexital gi, li fi Sëñ Tuubaa jàngale lépp, Yàlla dimbali nañu bañ tekk ko ci wolof, def ko téere, móol ko, di ci dimbalanteeg mbokki taalibe yi ngir mu tasaaroo. Waaye léegi loolu buñ ko xamee ñun, téye li Cheikh Moussa joxe, ndax mënuñ koo méngale xool ba xam dëppoo na am déet. Moo tax def leen ndànk de, li ngeen di dégg ak lii mbir mi dëgg-dëgg bokkuñu. Bañ kilifa gi, bañ woote bi, bañ mbooloo mi, mooy sakk seen nopp, yàq seen xol, yàq seen xel, ba kàddu yi bu ngeen ko déggee sax safaan ngeen koy déggee, déggin bu bon a bon a bon. Su ko defee nag tuumaal ko, tuumaal kuréel bi, jàpp ne lii mooy pas-pas yi, pas-pas bu bon sëriñ bi ñoo la ko gën a seexlu. Wàllu woowu moom boo yeboo génn ci, gënoo ñoo seexlu lu bon, ñeewuñ la ci. Lu bon boo ko seexlu woon di nga rus a toog ci ab jataay, gaa yu baax, gaa yu am yéene lool, ndax jataay ba yàgg na te ñu ngi toog di la déglu, wane yar, wane teggin, wëlbatiku nga dugal seen nopp yi loo xam ne tooñ la, sos la, yàq der la, tuumaal mbooloo, tuumaal kilifa gu tedd, moom képp nga fa nekke woon. Kon tooñ nga leen. Waaye li ñuy wax lépp ci yow lañ koy yemale nag, parce que yow lañ dégg nga wax. Waaye buñ fekk woon jataay bi dinañ la femb ne la tuub, ne la tuub, sëriñ bi yor nga sa kilifa, booy waxtaanee waxtaanee sa kilifa, kilifa ak jàmbur gën a koo xam, wala boo ciy wax wax ci lu jub, waaye li nga wax ni dara ci jub.
Ñaari jataay yu mu am ak sëriñ bi ne jëlee na fa la mu wax, loola day ñàkk maanaa lool ci ko am xel, ci borom xel muy xellu. Te boo ko dégloo ci ay waxam dañ ciy dégg ñaari mbir yoo xam ne dañuy wuute lool, ñaari kàddu yu bàyyi ko ci benn jëmm ba noppi kàddu yi weddante, te ñaari kàddu yi soo ko jàngatee benn du ci nekk dëgg.
Dégg nga wax ji, dégg nga wax ji, te moo ne kilifa la, te moo ne nee na tasawuf lay dund de, te moo ne it nee na taalibe Sëriñ Tuubaa la. Te lii mu wax Sëriñ Tuubaa jàngale wu ko. Sëriñ Tuubaa kuy wax mbooloo di la déglu war nga koo wodd ba mu nekk ay kàddu yu teggine, nekk ay kàddu yu am yar, am teggin. Cheikh Moussa kilifa la te du sa morom, ci yow laay yem nag. Waaye nit dana wax ci kilifa ak jàmbur lu ñaaw ba ñu bàyyi ko fa jàll ci kilifaam.
Loolu nag ñun yaruñ ñu ci. Sa kilifa worma lañ ko yoral, yar ak teggin lañ ko yoral, te ba keroog Yàlla ëf bufta bi moom la ñuy séq ak moom. Ngala nag loolu delloo ñu ko. Waaye toog ci sa jataayu kilifa ñag ko, wekk ko lool, fonk ko lool, nekk ci kilifa ak jàmbur bay jëfandikoo kàddu gii lu wuuteeg dëgg nga di ko ko askanale. Fa la tooñ yem, fa la tooñ yem, fa la tooñ yem. Yàlla na la ko sa borom jéggal. Cheikh Moussa de xam naa du la jàppal dara. Cheikh Moussa Cissé lim dégg bari na de, tuuma yi dal ci kawam bari na de, waaye jàppalu ci kenn dara, ndax daa xam boromam, yëg boromam, waaw, nangul Yàlla ci mboole mbindeef yi. Waaye am na martaba de, am na martaba. Nee nañ nitu Yàlla day ànd ak loo xam ne da koy faral di ko fàddal, li koy faral di ko fàddal, bu koy jëfal du ko tàggu, parce que dañoo baax. Bu waree fàddi ji, bu tàggoo rek mu gàntal ko ne ko jéggal ko, waaye du tàggoo de. Te lii nga def ci biir mbooloo mii, tuumaal Cheikh Moussa, askanale ko kàddu yii, tooñ tooñ weesuwu ko, tooñ weesuwu ko. Te am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amoo solo ku wéeruwul yomb bu wax. Kilifa ak jàmbur ku ko wax yenn yi, boo ko déggee ci sa kilifa yaa tooñ yow. Waaye ñu duñ ko def. Sa kilifa dañ koy ñaanal Yàlla na fi doole yàgg loolu te wér. Lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Waaye yow pas-pas bi ngay doxee bëgg a fay kilifa ak jàmbur, fay ko muy làmp buy tàkk, nga bëgg koo fay ngir sa kilifa feeñ, lii ci mbon la bokk. Dug defaru, dug mbaax, du yiw. Ñi yittewoo xam-xam, yittewoo leer, yittewoo defaru ci biir ak ci biti, kenn xamul nuñ toll. Sëriñ bi sànnil sa mbaal foofa. Yàlla nattoon na ko ay taalibe yoo xam ne mën nañoo bañ a mel nañ war a mel, ba ku ne bëgg a njort ci moom loo xam ne lu wuuteeg dëgg la, waaye fekk demeewul noonu. Nañ dégluwaat sëñ Moussa.
Képp koo xam ne nag rus bu wax lu nekkul dëgg, duñ la mën a rus a wax waxoo dëgg.
Dégg nga wax jooju, dégg nga wax jooju. Man taalibe Cheikh Moussa la, waaye man rus naa wax loo xam ne wuute na ak dëgg. Man rus naa ko wax, wallahi lazim rus naa ko wax. Ba ci heure boo ma ko laajoon, heure bi ma gis ci montre bi laa lay wax. Du ma ci puus, du ma ci wàññi, du ma ci yokk, ngir jàpp ne yar nañ ma yar goo xam ne sama làmmiñ wii waruma cee wax mukk loo xam ne waroon ak dëgg. Moom dalay askanale kilifa gi ñu defar ne bu fekkee rusa la wax loo xam ne wute na ak dëgg, ñoom it duñ am kersay wala duñ rusa waxal ko ne ko lii nga wax du dëgg. Te léegi nañ ko déglu ngeen xool li mu wax ne loolu la Cheikh Moussa wax, après ma toftal ci li Cheikh Moussa waxal boppam, ngeen déglu ko ngeen xool ba xam moom lim na loolu la Cheikh Moussa wax, ba xam loolu la Cheikh Moussa wax.
Dafa wax ci kàddu boppam ne moom sëriñ bi ci tarbiyatu aada ci la nekkoon. Loolu ji nga xam ne ñi ngi déglu audio yi danañu ko xam. Ki may wax itam ñu bari xam nañ ko, ndax mboolem Yàlla Yàlla yi nekk ci réew mi moom la ñu wéeru, wax ne li ñu xam moom moo leen ko xamal, seeni pas-pas ci moom lañ ko jëlee. Ñu koy wax Sëriñ Moussa Njàmbe Daaru. Ci kàddu boppam moom mu wax ne sëriñ bi moom tërbiya ak aada la doon def. Ba noppi ci biiri waxamit mu waxaat ne lim yor ci sëriñ bi la ko jële.
Léegi ñaari kàddu yi mu wax ne Cheikh Moussa Cissé moo wax loolu, ñaari kàddu yi nan la mën a amee, nan la mën a amee wëlbati ko ay boroomi xel, ay boroomi xam-xam, ay boroomi alquran nga xam ne jàng nañ ko ba yeewu ci bu wér, ñëw bëgg ko wuy si. Ñu gëstu Sëñ Tuubaa, xam li Sëñ Tuubaa jàngale, xam jaar-jaari sëriñ bi, xam li sëñ bi woote, wëlbati ko bëgg a des ci keppaaram, sëriñoo ko. Bu fekkee Sëñ Tuubaa tarbiya aada képp la yor boo xam ne daanaka du la jural dara, taxu koo am solo, jaru la def. Léegi moom Cheikh Moussa nan lay wëlbati koo wax ne li ma yor woote ko ci Sëñ Tuubaa laa ko jëlee, te Sëñ Tuubaa li mu yor baaxul, amul solo, lii xel nangu na ko. Te dinaa teg nag ngeen déglu Cheikh Moussa li mu waxal boppam. Gis nga aada Waxoon naa ko kilifa gi fi jaaroon, juum ni waa jii juume. Aada gi tasawuf di bañ bokkul ak aada giy tekki baaxoo li baaxoo am. Olof mooy jëfandikoo baatu baax baax loo xam ne dafa baaxoo am, loolu mooy aada. Mais aada baatu arab la, baatu arab la boo xam ne dafa mën a tekki tarbiya goo xam ne dafa waroog diine, tarbiya goo xam ne gu suufe la, gu jaaduwut la. Sëñ Tuubaa lim jàngale sax mooy sëriñ bi mat sëriñ daf lay taqarleeg aada, kama yurabbihi bi tarkil aada. Sëriñ bi lay yar di la yóbbu ci Yàlla dafay dox sa digganteeg aada. Aada jii taxul Cheikh Moussa wax, waaye tarbiya gi nga xam ne moom la fi fekkoon te mooy tarbiya gi baaxoo woon a am, te sëñ bi di wax na ko, dinaa leen indi kàddu Cheikh Moussa nga xam ne dañ lay ñaanal rek bàyyi nga dem. Waaye sëñ Tuubaa tarbiya gi mu indi woon dafa am lu nekk ca wàllaam, maanaam tarbiya gi sëñ Tuubaa doon tarbiya dafa am lu ci war a topp: tarbiya, tarqiya, tasfiya. Waaye dañu daan tarbiya rek bàyyi. Loolu moo baaxoo woon a am, baaxoo woon a am ca jamono jooja bari lool. Nga xam ne sëñ Tuubaa lam doon def fekk fuñ koy defee néew mën naa am nag, waaye gisuñu ko. Dangay dem ñu bàyyi loola, sikar loola, wax la wax yu baax, fonk loola julli, fonk loola koor, waaye nag ñu tarqiya la, yéege la ba nga àgg ci sa borom, defar la biir ak biti. Loolu ba bisu Yàlla tey bi mi ngi tumuranke, te dina leer ci biir kàddu yi. Léegi nag yow yaay jël Cheikh Moussa tuumaal ko lu mu waxut, nga wëlbatiku nag tabax sa biir waxtaan yépp ci wax joo xam ne yaa ko waxal bokkul ak li mu wax, te dina leer incha allah. Nañ déglu.
Ñaari wax yooyu dañoo weddante te ñaari wax yi benn saxu ci.
Ñaari wax yi nee na benn saxu ci. Cheikh Moussa li mu wax ne li mu yor ci Sëñ Tuubaa la ko jëlee saxul. Tarbiya aada gi nga xam ne moom moo ko waxal sëriñ bi, moom ci boppam moo ko waxal Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa waxu ko. Léegi yow mën ngaa am daraja yi Cheikh Moussa waxal boppam, nga ne léegi nañ bàyyi li Cheikh Moussa wax. Yow sëñ Moustapha Mbaye, yow li nga wax yow looloo wér yow. Te yow Cheikh Moussa foo jotaay ak moom? Cheikh Moussa loo xam ci moom? Bu dee li nga ci xam dara du dëppawul ak li am. Li nga ci xam nii xaw ma ku la ko xibaar, waaye juum na, juum loola, te buñ la ko waxee nga war koo gëm, ndax ñoo la gën a xam Cheikh Moussa foofu. Bu doon ci sa kilifa la ñuy wax, boo nee ma jibi juum nga de, subaa ma war a taxaw. Waaye gis nga su ma kiñaan jàppee, su ma soxor jàppee, su ma bëgg a nërmeel nangam ak nangam jàppee, du ma tax a taxaw de. Damay sóobu ci loo xam ne gis nga bàmmeel kenn du ko bokk ak kenn. Barsàq mi ngi ñëw, yow man xiyaam mi ngi ñëw. Am na àq goo xam ne dara jaru ko, kenn du ma ci bu max, rawatina nag gàddul ko mbooloo mu baree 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 bare. Te jàng nañ muflis de, jàng nañ ko, koo xam ne mi ngi ci xol yu bari, am fu mu leen toll, nga di ko laal ci laal boo xam ne bu ñaawa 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 la, di ko teg ci deram. Tooñ la, tooñ la te jaaduwul. Ñu dégluwaat tuuti.
Ndax bu bëggee tuumaal sëriñ bi ne ci tërbiya ak aada la nekkoon, sëriñ bi moom ak tërbiyaam dàq aada daf caa bokk.
Mi ngoog, wax naa ko sànq, dafa bokk ci tarbiya Sëriñ Tuubaa dàq aada. Léegi loolu nan la ko sëriñ bi xamee, muy Cheikh Moussa Cissé wëlbati ko di askanalee Sëriñ Tuubaa ne ci tarbiya ak aada la nekkoon? Déedéet, li mu wax nga déggul moo dalal sëñ Cheikh Gueye Gandigal, jegewul a dégg kàddu gi. Su ko defee lim déggee ci biir kàddu gi di ay déggini boppam, mu askanalee ko sëriñ bi, daa di juum. Léegi nag la muy wax lépp njuumte lay daal di doon. Loolu mooy li Yàlla dal. Léegi nag nañ déglu Cheikh Moussa Cissé li mu waxal boppam. Léegi nag boo dégloo Cheikh Moussa Cissé li mu waxal boppam, nga xool nag sëñ Moustapha Mbaye li mu wax, di nga xam ne moom moo bañ Cheikh Moussa, wëlbati ko ba koo jaxaseeg murit gi, di ko tuumaalal loo xam ne daf koo wax ci sëñ Tuubaa te waxu ko ko. Cheikh.
Moussa, boo yaakaaree ne ñim yar, waxuma sax moom, ñim yar yaa leen gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, gën leen a fonk Sëriñ Tuubaa, gën leen a bëgg a méngoog Sëriñ Tuubaa ci doxin ak waxin ak pas-pas, sëriñ bi yaa ngi jël sa baaraam bi di ko dugal sa biir bët bi, da ngay nax sa bopp. Cheikh Moussa lii la waxal boppam. Gis nga baatu tarbiya teg ci aada, ci tarbiya ga Sëñ Tuubaa doon def, Cheikh Moussa sax da koo deful far, nekkul sax ci biir kàddu gi. Gaayee ko bañ lool, soxore ko lool, iñaane ko lool, ba wëlbati ko di ko teg ci deram. Waaye ku ne xam ne ne Cheikh Moussa doxewul noonu, mënta suufeel loola, wëlbati ko woote loo xam ne nee na moo dëppoog li Sëñ Tuubaa daan woote ci wàllu tarbiya ak tarxiya. Déglul, déglul li Cheikh Moussa wax.
Ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaar yi doon jar danaa ko am, waaye Yàlla dogal ma nekk ci tërbiya, ci suñ tërbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, moo de tërbiya gi nga xam ne moom la Borom Tuubaa tëraloon te xamuñu ko.
Gis nga dafa wax ne dama koy def ndànk-ndànk. Tarbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, dafa am tarbiya goo xam ne mooy gi ma junj sànq te wax na ko ci biir wax ji, di nga ko dégg. Dañu daan tarbiya ba noppi ñaanal la nga dem. Loolu la fi fekk mu bari lool. Léegi nag tarbiya gi Sëñ Tuubaa tëraloon dafa am loo xam ne dafa nekk ca wàllaam, bokkul ak tarbiya aada gi nga xam ne moom la fekk de, déedéet, dafa am loo xam ne ginnaaw ga la. Taqoo gim laaj, defaru gim laaj, sell gim laaj, tarbiya tarxiya nangam nangam gim laaj, dafa dem ba dafa tumuranke lool ci taalibe yi ba bisu Yàlla tey bi nag looloo ngi fi. Loolu la Cheikh Moussa di leeral. Waaye mu ne Sëriñ Tuubaa tarbiya gim tëraloon dafa am leneen lu ca war a dolleeku, warta yem ci ñu tarbiya kese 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 la. Gannaaw nag tarbiya gii nga xam ne dañ lay ñaanal rek bàyyi dafa mujj tasaaroo, moom la wax ne mooy tarbiya aada gi, mooy tarbiya gi baaxoo woon a am jamono jooja, dañ lay liggéeyloo ba noppi ñaanal la nga dem. Waaye tarbiya gi Sëñ Tuubaa indi woon dafa am lu ci daan topp, am loo xam ne moo nekk ca wàllaam. Diglu Cheikh Moussa li mu wax.
Léegi naa loolu.
Luy loolu.
Tërbiya dafa am lu ne ci wàllaam.
Kasa.
Ñun nag dañ daan tërbiya rek bàyyi.
Lii la Cheikh Moussa wax, nee na ak tarbiya dafa am lu nekk ca wàllaam, ñun nag dañ daan tarbiya wu rek bàyyi. Lii nag tasaaroo gum tasaaroo woon moo tax mu ne lii moo baaxoo woon a am, mooy aada ji. Aada mooy lu baaxoo am, waaye déet tarbiya la ci aada. Tarbiya nit ki ci aada mooy waxi la, mooy yow nga gëm say aada daal, gëm say baax yi moom, gëm sa cosaan, gëm sa nangam nangam yoo xam ne mën naa bañ a dëppoo sax diine. Ndax aada am na joo xam ne méngoo na ak diine, diine nangu na ko. Am na aada joo xam ne dëppawul ak diine. Sëñ Tuubaa bi mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibaada kama yurabbihi bi tarkil aada, aada jooju mooy ji méngoowul ak diine, dëppawul ak diine, àndul ak tarbiya. Mais am na aada joo xam ne ànd na ak diine, diine bañu ko. Lii mooy li am. Mais nga bëgg ne dee Cheikh Moussa aada ji mu wax mooy aada ji nga xam ne méngoowul ak diine, Sëñ Tuubaa ci la daan tarbiya. Lii waxi nit la, lii waxi boroom xam-xam la. Dafa nga ne lii Cheikh Moussa dana ko wax ku mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waxu ko ko. Tarbiya gi baaxoo woon a am tasaaroo mooy ñu tarbiya la, ñaanal la nga daal di dem. Moo tax indi naa ko ñaari yoon, indi naa ko wax ji ñaari yoon. Da ngeen di dégluwaat Cheikh Moussa ngeen xool, nañ déglu.
Gërëm naa la rek tëfli la nga dem.
Dégg nga ko, gërëm naa la rek tifli la, mooy gërëm naa la ñaanal la nga daal di dem. Te fekk ne Sëñ Tuubaa tarbiya gi mu tëraloon dafa am lu nekk ca wàlla, mooy dañ lay tarbiya tarxiya la. Loolu mooy cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, dañ lay yar wëlbatiku yéege la. Minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Dafa am ñoo xam dañ lay tarbiya rek waxdaha kese kese kese, bàyyi la nga dem. Lii moo tasaaroo woon nag, nekk li aada woo woon a am, li baaxoo woon di am. Fekk ne Sëñ Tuubaa tarbiya gi mu indi woon dafa am lu nekk ca wàllaam, la ca daan dollee ko nag mooy minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Nii la ko Sëñ Tuubaa jàngale ci xoqal bu kaaw, dañ lay yar wëlbatiku yéegee la ci ay junj. Ñu déglu nag kàddu gi, du ma ci toftal benn kàddu, ngeen dégg li Cheikh Moussa wax ba xam fan la wax ne Sëñ Tuubaa da doon tarbiya ci aada.
Fan la ko wax? Déglu leen kàddu.
Tarbiya gi nga xam ne moom la Borom Tuubaa tëraloon te xamuñu ko. Léegi naa loolu moo di ak tarbiya dafa am lu ne ci wàllam. Ñun nag dañ daan tarbiya rek bàyyi. Gërëm naa la rek tëfli la nga dem.
Lii la Cheikh Moussa wax, gërëm naa la rek tifli la nga dem. Sëñ Tuubaa tarbiya gim tëraloon dafay am lu nekk ca wàllaam, maanaam dafa am lu war a dolleeku ci tarbiya gi. Loolu mooy tarqiya gi, dañ laa war a yéegee ba nga àgg ci sa borom subhaanahu wa taala, dem ba sa pas-pas lépp di Yàlla kese ci biir ak ci biti, ngay dund tawhidul ilahiya, doo bokkale sa borom ak dara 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 dara. Tawhid bu kawe bi Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan ne lil aarifiina xaaluhu man alima, tawhid bii ngay dund di wéetal sa borom. Waaye fi ne loo wax, wax na ko ci biir wax ji, lépp Yàlla la, wahdatul wujud. Léegi lépp bu dul Yàlla ku muy doon? Lu am Yàlla, loo gis mu xew mbindeef mënul sañ. Li sëñ Moussa ko moo ko wax. Nii lañ déggee lépp Yàlla la, lu fi Yàlla dogalul dawul ci kaw suuf si, dawul ci asamaan yi, lenn lu Yàlla dogalul amul. Waaye nga bëgg ne Yàlla Yàlla yi buñ ne lépp Yàlla la, mooy garab gi Yàlla, suuf si Yàlla, nit ki Yàlla, nangam nangam Yàlla, nii lañ koy limee jëm jëm foofu kenn xamul. Te lii yaa ko déggee ci biir wax ji, waaye bokkul ak li ñuy wax. Su fekkee suuf si Yàlla la, si Yàlla bi nangam nangam, su ma nee allahu akbar ci julli, allahu gi kan la? Kan la? Gannaaw yow dëgër ga fit ba bëgg a wax ne ni ñuy firee ne lépp Yàlla mooy lu ne lu ne lu ne nga bëgg koo Yàlla te Yàlla di kenn, li xel nangu na ko. Léegi damay laaj Jibi Sey buy julli ba ne allahu akbar, allahu gi kum ci jublu? Ndara Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yow boo ne allahu akbar, allahu gi koo ci jublu? Mais faaw nga ne da ngay ubbi xolu nit ki, ubbi xelam ne lii mu wax lii ak lii ak lii fa la ñime Yàlla tàmbalee, fa la tàmbalee laa la wax. Sëñ Tuubaa dane boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la bindal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digg ak moom, wal iyaazu billah. Lii mënoo koo tuxal, waxi Sëñ Tuubaa la. Man alima maana wujudihi taala ra'ahu fi kulli mawjudin. Sëñ Tuubaa nee na boo xamee maanaay amuk suñ borom, lépp lu am boo ko xoolee gis Yàlla. Gis Yàlla ci mbir tekkiwut ne mbir maa Yàlla. Lii setantal leen ko bu baax a baax a baax ba li ngeen ñuy tuumaal bokkul ak li ñuy doxee. Dama ne bu fekkoon waa ji dafa jàpp ne garab gee Yàlla, xanaa nga war ko faa fekk mu koy jaamu. Loolu wax naa la ko bu yàgg, bu yàgg yàgg yàgg, ba ngay njëkk a jóg di def say audio di dugal ci WhatsApp bi, di dal ci kër gi ci wax yu ñaaw yu safaanu. Boobu lañ la njëkk a tontu. Te bu bis Yàlla tey bii fa nga nekkoon jóge woofu, boo doxoon ab jéego tuuti dollee ko ci maanu, dollee ko ci njub, dollee ko ci yar ak teggin, am na loo xam ne waroo koo tal. Waaye tooñ yee metti, tooñ yee diis, tooñ yee jéggi dayoo, rawatina bii nga mujjee def. Feeñaloo ci ay yar, feeñaloo ci teggin, feeñaloo ci worma, yaa ngi tuumaal sa kilifa yi. Parce que ki la yar, wax dëgg Yàlla war ngaa feeñal ne yar nañ ma ba ma yaru. Mu jeexital ci say kàddu, jeexital ci sa jëf, jeexital ci sa pas-pas. Te loolu lii de ñaanuñ Yàlla séq jataay mukk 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 muy demee nii. Waaye nag Yàllaa ngi dégg, Yàllaa ngi gis. Qad sami Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Yàlla nañ Yàlla àtte ak yow, Yàlla nañ suñ borom àtte ak yow, waaye tooñ nga ñu. Te weesuwut nag liñ la yéene, weesuwut, waxuñ toroxal de, waxuñ musiba de, yéene wuñ la ko. Waaye lii nga yaakaar lu lëndëm la, Yàlla na la ko Yàlla leeralal ba nga xam ne leer na naññ, ndax nga mën ñoo yàbbi, wala boo ñu sexee nga sex loo xam ne dëppoo na ak dëgg. Waaye la ma la waxoon ci njëlbeenu kàddu gi, luñ la yéene Yàlla nañ la ci jiitu. Lii nga yaakaar lu lëndëm la, Yàlla na la ko Yàlla leeralal. Te leeral gi du nga fekk suñu de, déedéet, fa nga toog Yàlla na la ko Yàlla leeralal ba nga xam ne li nga yor bu fekkee dëgg la, njub la, moom lañ yor. Su fekkee mbaax la, yiw la, dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa, mbaax ak yiw gi dëppook njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñun moom lañ yor. Yàlla nañ ko téye téye bu mucc ayib boo xam ne Sëñ Tuubaa du ñu fekk ci jotaay mukk du ñu wax ne defaruwaat leen. Sëñ Tuubaa du dégg suñu kàddu mukk du ñu wax ne Woddaat leen kàddu yi. Kon nag lii lañ ne woon nañ ci laabiranteeg mbokku jullit yi ak mbokki taalibe yi ci wax yu safaanoo yii nga xam ne sëñ Moustapha Mbaye yekk na ko kii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, te muy njuumte yu jéggi dayoo. Yàgg naa juum, waaye njuumteem lu mujj lii moom te ñu mujj koo gis bokk mën na cee def yeneen sax ci diggante bi, waaye bii ñu mujjee gis ci jotaay bi nga xam ne fa la ko doon defee, tooñ na boppam, tooñ kilifaam, tooñ ñëm séqaloon jotaay bépp, tooñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, tooñ ëhlu kër Cheikh Moussa, képp ku yàlla sëñ Moustapha Mbaye tooñ na la. Yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla jéggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.